Dañoo créer chaîne bu bees pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dugg ci wàllum entrepreneuriat, di créer ay business yu leen di may xaalis, dugg ci wàllum commerce, naka ngay gérer sa xaalis, naka ngay defee wàllum entrepreneuriat, naka ngay xalaatee comme entrepreneur yi ni ñu xalaatee. Chaîne bi nag, lien bi moo ci description bi ak ci commentaire yi. Français nag lay làkk, 100% français. Donc boo déggee français, mën nga abonné wu chaîne boobu noonu pour yow bi nga xam ne yaa bëgg a créer un jour un projet de business. Donc ñoo leen di xaar foofu noonu. Histoire bii nag, ki ma ko jox day nekk di wër ay waajuram, day nekk di wër ay parents am, ndax depuis bi mu nekkee xale ba bi mu nekkee mag ba léegi nii, xamul kan mooy papaam, xamul kan mooy yaayam. Moom daal moo ngi tumuranke yaay, ndax actuellement nii moo ngi liggéey. Waaw, moo ngi liggéey, moo ngi faj ay soxlaam, waaye bu sañoon day gis ay papaam, gis ay yaayam. Waaye moom nag xam na ni papaam génn na àdduna, moom xam na ni que papaam war naa génn àdduna, waaye yaayam la xamul fan la nekk ci àdduna bii nii. Naka la demee woon? Xale bi, bi mu amee woon ay 5 ans, 8 ans yooyu noonu, moom nag ay parents am ay alpulaar lañ woon, nekk ñoon ay wolof, ay alpulaar lañ woon. Waaye papaam ak yaayam, bi ñu amee doom boo xam ne amoon na ay 5 ans yooyu noonu, dañoo xëyoon benn jour, baay ji wax yaay ji ne ko: "Xale bi de, dinaa ko yóbbu daara mu dem jàngi, dinaa ko yóbbu daara mu dem jàngi alxuraan." Ci noonu nag, paa bi, bi mu waxee loolu yaay ji, yaay ji ne ko: "Ah, loolu de baax na, waaye léegi yow kañ nga koy yóbbu?" Léegi yaay ji, bi mu ko laajee kañ nga koy yóbbu, paa bi ne ko: "Ah, xamaguma nag, waaye sama liggéey su ma mayee tuuti temps rek, xale bi dinaa ko yóbbu daara mu dem jàngi." Yaay ji ne ko waat encore: "Léegi yow fan nga koy yóbbu, ban dëkk nga koy yóbbu?" Baay ji ne: "Ah, xamaguma nag, waaye xam naa ne su ma ko yóbbu si benn dëkk, dinaa la ko wax." Yaay ji ne: "Waaw, d'accord, amul problème." Ci noonu nag, lan moo xew? Benn jour, yaay ji dafa xëy suba teel dem marché. Yaay ji dafa xëy suba teel dem marché. Ci noonu nag, baay ji ci la gaaw profité woo ci absence yaay ji, dem jël xale bi, sang ko ba mu set. Waaw, sang xale ba mu set, solal ko ay yére, parfum ko, jël xale bi nag dugal ko ci oto nag, yóbbu ko daara, te yaayam yëgu ko. Ci la jël xale bi nag yóbbu ko daara. Bi mu ko yóbbee ci benn dëkk, dëkk bu sori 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 sori, dëkk bu sori boo xam ne sori na ak ñoom dëkk buñ dëkk ñoom, mu nekk nag dëkk bu sori. Mu amoon nag benn paa bu fa nekkoon, paa boo xam ne dafa yoroon daara, daara bu mag nga xam ne ñëpp ñoo doon liggéey foofu noonu, ñëpp ñoo doon jàngee foofu noonu. Bi mu eggee, dem jël xale bi nag jox ko paa bi, ne ko: "Kii de, damaa bëgg nga jàngalal ma ko alxuraan, nga jàngal ma ko xam-xam, dégg naa la ko bés ni ki tey." Ci noonu nag ci la ko inscriral, toog di waxtaan ak paa bi. Paa bi di ko poser ay question, naan ko: "Yow fan nga dëkk?" ak yooyu noonu. Léegi nag waa ji wax ko fi mu dëkk, wax ko turam, wax ko santam, wax ko turu xale bu góor bi ak sant xale bu góor bi. Léegi ci noonu nag, bi mu paree, waaj daal dellu dëkkam, daal di ñibbi. Yaay ji, bi mu ñibbisee marché, ñëw wër doom ji, wër doom ji, wër doom ji ba sonn, gisu ko. Ndeysaan, ci la yenu loxo di yuuxu, xam na ne que jëkkër ji yóbbu na ko daara. Métti woon na ko lool, waaye mënu ci dara. Bi jëkkër ji ñëwee nag, yaay ji di ko laaj naka: "Yow, suñu doom ji fan nga ko yóbbu, ban dëkk nga ko yóbbu?" Waaye baay ji nangul woon wax yaay ji fan la yóbbu xale bi. Da ko nëbboon loolu noonu, da ko nëbboon, sincèrement da ko nëbboon loolu. Ci noonu nag, sëriñ bi nga xam ne moo yar xale bu góor bi, moo ko yor di ko jàngal xam-xam, moom tamit xam na xale bu góor fi mu dëkk, xam na papaam, xam na yaayam. Waaye sëriñ bi loolu noonu mësu koo wax jabaram, malgré amoon na jabar, waaye loolu mësu koo partagé ak jabaram, da koo jenc ci boppam bi. Léegi nag, paa boobu nga xam ne moo indi xale bi ci daara bi, keroog ba mu joxee xale bi, keroog la fa gëj, ndax moom at ba at rek la fay ñëw, at ba at la fay ñëw laa la wax, at ba at. Ndax at bu nekk dafa am benn fête bu ñu organisé, fête boo xam ne la genre benn fête la pour taalibe yi. Taalibe bu nekk sa papa day ñëw gisante ak yow, indil la yére, indil la cadeau, indil la ay affaires yu bees. Temps yooyu kottu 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 la paa bi nga xam ne moo jur xale bi doon ñëw foofu noonu. Waaye ba léegi xale bi xale bu ndaw la, boobu xameegul woon noonu, xale bu ndaw la bu ñu ko yóbbu daara. Bu ñëwee indaale ko ay cadeau yooyu noonu, waxtaan ak doom ji, waxtaan ak sëriñ bi. Après nag ci lay daal di ñibbiwaat, di xalaat atu Yàlla pour mën fa ñëwaat. Waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ci noonu nag, paa boobu nga xam ne moo indi woon xale bi daara, ci la feebar feebar bu métti, ci la feebar feebar bu métti boo xam ne da koo dab. Yàlla dogal nag mu génn àdduna, maanaam mu décédé. Waaye bi muy décédé, waxul jabar ji fan la yóbbu xale bi, waxul jabar ji fa ban sëriñ la ko yóbbu. Ndax au moins que bu ko waxoon turu sëriñ bi, kon jabar ji dina mën def ay recherche, di laajte, di laajte, bañ ne ko sëriñ bii de dëkk nangam la dëkk. Nekkante waa ji génn na àdduna. Paa bi nga xam ne nag moom moo yor xale bu góor bi, mooy paa bu ko jàngal alxuraan. Paa bi aussi yëgut ne que papaay xale bu góor bi décédé na, moom yëgu ko, tiinu ko. Ndax wax naa leen que paa boobu noonu at ba at rek la fay ñëw. Donc sëriñ bi nga xam ne moo ko téye yëgul ne xale bu góor bii papaam ñëw na, papaam génn na àdduna kay, yëgul loolu. Waaye xam nga dee buy ñëw du prévenir, dee buy ñëw du prévenir. Léegi nag sëriñ bi toog na presque ay 10 ans ci kanam, toog na ay 10 ans ci kanam, gisul papaay xale bu góor bi, gisul yaayam, gisul benn mbokkam. Waaye ba léegi nag moo ngi continuer di ko yar, moo ngi continuer di ko yar, moo ngi continuer di ko jàngal alxuraan. Ba xale bu góor bi léegi nekk na grand, nekk na grand, amoon na ay 18 ans yooyu noonu. Waaye paa bi nga xam ne aussi moom moo ko yor, mooy sëriñ bi, comme ni ma leen ko waxee, mosul wax jabar ji ne ko xale bu góor bi de papaam nii la tuddoon, yaayam nii la tuddoon, moo ngi dëkk dëkk nangam. Moom tamit jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ci la daaw, ci la feebar nag, feebar bu méttee métti métti, ay feebar, ay tànk la yoroon, ay tànk la yoroon. Léegi nag balaa ñuy nekk di tal ay taalib yeeg, di tal ay yaay ak papa ak xale yu góor yeeg, ñoom ñoo ngi taloon naka la ñuy def ba seen sëriñ bi tane. Jabar yi kenn ku nekk di ngot ngoti, di ngot ngoti, di ngot ngoti, bañ xëy benn jour sëriñ ba daal di génn àdduna. Sëriñ bi nga xam ne moo yoroon xale bi moom tamit daal di génn àdduna, décédé. Léegi nag bi sëriñ bi génnee àdduna, te puis moom du kayit, du bind, du dara, bàyyiwul benn information, bàyyiwul benn information ci xale bu góor bi. Léegi nag benn rakkam bi nga xam ne moo toppoon ci sëriñ bi, moom moo continuer di diriger taalibe yi, moo continuer di jàngal taalibe yi xam-xam. Léegi nag yeneen taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñoom ñëpp seen papa ak seen yaay dañoo ñëwoon. Ñi nga xam ne seen papa dafa génn àdduna, seen yaay ñëw nañ. Ñi nga xam ne aussi seen papa yi ñoo ngi dund, ñëw nañ, ñëw nañ si dëj ba, ziyaare sëriñ bi, jaale kook yooyu noonu. Waaye papaay xale bu góor bi moo ñëwut, ndax nee naa la génn àdduna te yaayam xamul fan la xale bu góor bi nekk. Léegi nag bu ñu dem nag fi mu nekk nii, xale bu góor bi muy wax ak yow nii nekk na ngandum grand, ndax su ma ne du ma ne sax grand la, mais léegi kilifa la, ndax moo ngi Saint-Louis gii di liggéey, moo ngi kii nii li ñu koy waxatee sax, moo ngi yëg boppam. Ndax temps yi passé rek, daaw xaw ma daaw jéeg, ci li mu wax, nee na demoon na ba Dakar ci ab télé doon présenté wu ne moom moo ngi tudd nangam ak nangam, waaye nee na ay papaam ak yaayam la xamul fan lañ dëkk ci àdduna. Ndax moom tamit sëriñ bi waxu ko dara, sincèrement parler. Moom nag bi mu delluwaatee ci dëkk boobu nga xam ne fa la doon jàngee, laajte nag maire ba, maire bi nga xam ne moo nekkoon jabaru paa bi. Maire bi ne ko: "Ah, man de wax dëgg Yàlla, sama nijaay mosuma wax dara ci say waajur." Mu laaj ko rakkam bi, mooy rakku sëriñ bi, kooku tamit wax ko la même chose. Fi mu nekk nii, taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu noonu, ñu ci bëri ñibbi nañ seen i kër yaay ak seen kër papa, ndax normalement ku jàng alxuraan ba wàcc da ngay ñibbi sa dëkk. Waaye moom xale bu góor bi fi mu nekk nii xamul fan la dëkk ci àdduna, te pël la. Moom nag vraiment bi ma ko raconté, sincèrement sama yaram daw na, ndax vraiment yaay dafa nekk ci xol, surtout nag nga nekk xale bu góor boo xam ne yaa ngi war takk jabar te xamoo foo koy yóbbu, xamoo fan nga koy yóbbu, xamoo say mbokk, du sa waajur, du sa dara. Moom sax santam bii mu sant sax wóoru ko, moom wóoru ko ni tur bi mu tudd nii moom la tudd, ndax moom daal actuellement ñoo ngi ko doon woowee benn tur, waaye xamut tur bi fan la jógee. Est-ce que sax tur boobu noonu moom la ko sëriñ bi tuddee woon? Parce que xam nga mën na am ñaari tur. Baaji tur bi nga xam ne moo la ko tuddee, comme ça bu ñëwee ci sëriñ bi ne ko kii de maa ngi ko tuddee Aliou Diallo, comprendre ngeen? Léegi sëriñ bi mën na jël beneen tur jox ko taalibe yi, parce que loolu day am. Sëriñ bi mën na jël beneen tur jox ko taalibe yi, ndax léeg-léeg mën nga def benn défaut wala nga tooñ fa kenn, sëriñ bi jël benn tur dakkantele la ko. Léegi nag bu ko defee tur boobu mooy siiw. Ñu ñeneen dañuy dem nag jàppee na yow tur boobu nga tudd, alors que sa tur original nekkul loolu. Je ne sais pas si bàyyi ngeen xel ci loolu noonu, ndax moom tur bii mu tudd nii da koo jaaxal.
Tur bu garaaw fi mu nekk la koy gars yi di woowee. Waaye nee na moom loolu moom leer na ko ne moom deretam bi deretu pël moo ciy rax, ndax moom pël Fuuta pur pur et dur la. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéenay suivre histoire bii nii, sa mbokk parents yi, yéen nga xam ne yéenay yóbbu seen doom yi daara, lii bàyyi leen ci xel, ndax dee buy ñëw du tàggoo. Waaye jël sa doom yóbbu ko daara nga koy nëbb sa jabar, loolu vraiment vraiment nekk lu gore quoi. Ndax doom ñaari nit ñoo koy jur, jigéen moo ëmb, moo wasin, te et puis ñëpp xam ne que wasin yombul. Waaye nag nekk na góor rek nga yaakaar ne yow baay ji yaa ëpp doole ci xale bi. Loolu nag gaa yi ngi trompé seen bopp, ndax Sénégal ñu bëri bëri loolu fii moo ngi fi am léegi, surtout nag genre xeet yi. Wolof yi sax en général amuñu problème pour loolu noonu, mais xeet yi moom dañoo am problème pour loolu. Ñoom bu ñu juree doom bu góor rek, jàppal ne lu leen neex lañ ciy def, seen yaay amu ci accès. Te vraiment lii àq la. Yaayam nag xam naa ne fa mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, xaw ma dund na, xaw ma ngi dee, xaw ma dee na, waaye xelam moo ci doomam. Doomam aussi yaa ma gën a xam. C'était juste une histoire bu ma doon partagé fii nii. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Amazing Prod.